Yow Aba, yow da nga war a xëy saa yu xëyee nga saraxel juróom-ñaari guro yu weex ak Ousmane Noreyni mu sell mi, ndax nag tubaar fakàlla sa ndel mi yàgg na ci réew mi, waaye xam nga ne ndel a ngi doog a am ci réew mi. Yow xam nga ne ndel gu am xorom, am càcc, am fulla, am faydaa ngi doog a am ci réew mi nag. Tubaar fakàlla, man je t'aime bien, waaye xam nga ne sa ndel mi ak ndelu pro nag bokkul. Yow sa ndel nag ndelu Maale Kumba. Aba, yow sa ndel ndelu Maale Kumba la gën a jege de. Yow al Ousmane mi nga xam ne ci mbaaxaayam, ci yaatuwaayam, ci bëgg askanam, ci patriotisme, mu ne xaaral ma ñëw rendre la hommage, sarax la, may la tuuti buzz ci réew mi, ndax amoon nga buzz nag, waaye coppati la woon. Al Ousmane ñëw may ndel, valoriser ndel réew mi. Fi mu ne nii ñëpp a ngi wattu di def ndel. Ah, nga naan da ngay laaj nag pour ñu indemniser la. Aba, ñu fontoo. Yow xam nga ne ndel a ngi doog a am ci réew mi.
Man xamoon naa ne ku sell ki dina watu, ndax bopp Azoura Fall bi mu jaaree Baba Garage. La ilaha illallah. Non, Ousmane Sonko day wax ak yow ci xel, mais nag man gëm naa ne Azoura Fall la ko dégg.
Gars yi, ku mën defal Sonko lu mu def ngeen def, macc na passé val daa ngeen macc laa leen dal di laa leen dal di. Man sama ndel day briller di taax, xool leen. Eh, di yàlla